إبراهيم لا هلال، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وحم نواله.
Amut benn feet boo xam ne raw na bés bi nga xam ne ci la yonent juddoon, ki nga xam ne moo ñu indil njub, moo ñu indil diine lislaam, moo jubal suñuy xel, moo tax jullit ñëpp daje di feet guddi gàmmo. Mboolem penku yi, waaw, lislaam, penkoo xarfu ñëpp d'accord nañ ci, waaw, di feet guddi gàmmo gi nga xam ne moo doon juddu yonent bi. Natt nañ ci barke yu bari nag, gis nañ ne ku ci dundale sa alal te màggal ko bég ci, Yàlla dana la may kóllëre.
لإبراهيم لا هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وحم نواله.
Man duma sonn de, bu ngeen sonn du ma sonn de. Man du ma sonn, bu ngeen sonn du ma sonn. Ndax guddi gi guddi yonent la.
إبراهيم لا هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وحم نواله.
Ibrahima laaha ilaaluhu ilaalul badaari nasirina jamaalahu ilaalu rabbi fi jaaha Muhammadu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di woo ñun waa Diasbou TV, di leen xamal ne leen ngeen seetaan suñu bépp programme boo xamante ne rek dinañ ko am ak yéen incha allah ren ci Mawlud 2021 à Medina Baye Niass.
هنيئا لإبراهيم لا هلال، هلال بدا للناظرين جماله، هنيئا لإبراهيم لا هلال، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد فطم لنا البشرى وهم نواله. Ñu ngi waajal gàmmu Medina Baye Kaolack ànd ak Diasbou TV.